Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillahi irrahmani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaande ñeel mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di nuyu mbokk yi ñuy déglu yépp ak fun mën a nekk, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu ñetteelu jataay ci bayitu Cheikhul Xadim wii, te mooy wajhu nabiyil muntaqal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Kon bayit woowu la ñuy ñëw ak yéen tey nag la sunu ñetteelu jataay, waaye dama bëgg ñu jàngat bayit wi ci wàllu pas-pas, ci wàllu xaqiida, ci wàllu tawhid, ci wàllu balaaxa, ci wàllu sufiyanke, ci wàllu tarbawiya, te mooy éducation. Ci la ñuy gisee dëgg dëgg nag, ci la ñuy wuññee dëgg dëgg xumqu siyaaqa hinda Cheikh Ahmad Bamba. Bu dee bu ñu jàngatee bayit wi, ñu xool ko ci wàllu al aqadiya, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu day saxal ci bayit wi réalité bu sax ci pas-pasu ahlu sunna, te mooy Yàlla mu kawe mi moo jagleel ab yonentam sallallahu alayhi wa sallama ci melo yi gën a mat ci mbindeef yi, melow mbindeef yi gën a mag, muy akmalu sifaatil bashariya. Moo tax suñu borom ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, suratul xalam aaya 4. Moo tax aaya 4 Sëñ Tuubaa ne lil muntaxa in qaada sanaun jayyidun fi suratil qalami nihma sanadu wala nihma sayidu. Sun borom dellu wax yonent bi ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Sur Tawba aaya 128 yépp. Sunu sëñ bi, sunu borom day melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bayit wi dafay melal wàccu nabiyil muntaxa mu jëmmali jamaalan basariyan, moom lay melal taaru mbindéef Yàlla tànn ko mu nekk ci njobbax toluk al ubudiyatu, waaye di wane ne Yàlla moo ko teralee ak mat moom sallallahu alayhi wa sallama. Nga gis baat yi ni mu amee tanasub, nga gis baat yi ni ñu jokkaloo. Xar kanam nga xam ne mooy balluwaayu taar, annabi nga xam ne mooy maqaamu nubuwa, al muntaxa nga xam ne mooy al istifaul ilahi, tànnuk sun borom, tànnuk Yàlla. Waaye al mujammali mooy taarub sunu borom, ab tasiinu rabbani. Waaye nga génn ahsanu nag muy jot nag algaaya ci taar. Kullu gis nga moom dafay labal lépp, kullu assumul wal istiqraax la. Munir mooy lépp luy leer, lépp luy nes na si. Mukammali mooy matuk mat. Lii ci balaaxa moom lañ tuddee xusnu nusux, ndax dafa toftale baat yi, toftale goo xam ne mantiqiya la. Mu yéeg nag di jëm ci maanaa bi, mu jëmale ci xamle, ci màggal ak ci gënale. Nga gis mu tànn baatub almuniir, waxul annuur, waxul ahsanu min kulli nuurin, waaye min kulli muniirin la wax. Muniir ndax annuur tur la ci ak leer dong dong. Amal muniir nag mooy li nga xamee ne Mooy feeñal leer gi di ko poussé. Kon maaxnaa bi mooy xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëmmam moo gën a taar lépp luy tasaare ak leer. Moo xam loola jant la, moo xam weer la, moo xam biddiw la, wala leneen lu dul yii. Kon xam ngeen ne min kulli munirin, ci lépp lu leer tey leeral, moo gën a jotal ci baatub an-nuur rek muy leer. Waaye waxul ajmalu, moo gën a rafet, waaye dafa tànn baatub ahsanu, wottee ko baatub ajmalu, ndax alxusnu ab taar ci al arabiya, ci langu arab, moo gën a yaatu aljamaal bi firi alfataay, ndax alxusnu dafa làmboo, dafa labal yépp ci biir. Alxusnu la ne mooy rafetaayu melo, rafetaayu jikko, rafetaayu xol, rafetaayu wax, rafetaayu jëf, yépp dugg na ci baatu ahsanu, te mooy alxusnu. Mel ne sëriñ bi day wax ne xar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jëmmam moom daal dafa boole mboolem xeeti taar yépp, du taaru forme nii rek kese kese, waaye mboolem xeetu rafetaay yépp, jekkaay yépp daane ci moom. Nga gis bayit wi nim ci junje an noorul muhammadi yi ci ahlu tasawuf, ndax fu ñu tuddee xar kanamu yonent bi lënkale ko ak leer, lañ ci jublu mooy Yàlla moo ko def sabab ngir gindik mbindeef yépp, ni ko sun borom waxalele boppam ci alquraanam ju tedd ja: Bismillahi arrahmani irrahim, xad jaakum min Allahi nuru wa kitaabum mubin. Dikkee ne leen fa Yàlla leer ak téere bu wér. Suratul Maida, aaya 15. Li ëpp ci mufassiroone ñi interprété alquran, ñi koy leeral, nee nañ annuru fii mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonante bi mooy leeruk gindeeku, mooy leeruk risaala, mooy leer gi Yàlla yónni ngir mu gindi mi defi, jële leen ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Nga gis bayit wi ci wàllu taar rek, almujammali almukammali, loolu dafa neex lool. Aljinaasu naaqis moom la, ndax araf yi noonu la. Gis nga miim, ñaari miim yi ñoo ko nuróole ak lam gi, kon kaaf gi ak jiim gi rek ñoo nuróole, loolu lañu tuddee aljinaasu naaqis. Loolu nag dafay gën a neexal bayit wi, dafay jox force ci booy déglu bayit wi mu gën a neex. Nga gis xarfu laam gi bayit wi jeexee, xabu bayit wi jeexee ko bu njëkk wi ak bu mujj wi, loolu dafay jox bayit wi riqatan wan si jaaban yoo xam dafay am tanaasub, dafa yelloog maqaamam mat te mooy maqaamam tàgg. Kon bayit wi daal, bayit wu am solo la. Bayit wi dafay teg traîner bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, du ay sentiment kese, waaye dafa war nga war roy jikkoom ja, roy sunnaam ja, màggal sarixam ji. Tey nag di xool jikkoy yonante bi, lu njëkk ngay xool taaru meloom. Kon kañ ko, tagg ko, wane ni ko Yàlla defe. Te nag nii Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu melalee Sëriñ Tuubaa, melalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boroom xam-xam yépp wax nañ loolu. Xaadi Iyaad nee na ci melal yonent bi, yonent bi Yàlla daf koo dajaleel mbooleem matuk mbindeef yépp ci bind ak ci jikko. Musee su ko gis, musee su gis la jiitu ak ginnaawam ku mel ne moom. Xanaa loolu mooy wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Alxasanul Basri yi nee na nit ñi buñ gisoon yonent bi dëgg dëgg ci xaqiiqaam, ca dëgg dëggam, Kon danañ yéemu ci taaram. Xanaa lii mooy maanaa wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Nga gis Seexul Xadim ni mu tàmbalee bayit wi ci al wàccu xar kanam, waxul loxo, waxul bët, waaye xam ngeen ne xar kanam gi mooy mawdihu tawajjuh, mooy barabu jubluwaay. Fi la ñuy xàmmee nit, hawiyatul insaan ci xar kanam gi la. Moom mooy li ngay njëkk a gasaloo mi nit ñi. Kon lii dafay junj ne képp ku dëgmal ci xolam ci rasulullahi sallallahu nga dëgmal ko sa xol, bëgg ko, topp ko, ah, Yàlla dana jëmale sa xol ci gindee ko ak sax ci njub. Kon lañ yittewoo dëgg dëgg du setantal ci taaru physique yonent bi dong, waaye da ngay tuxee loolu jëm ci leeru ko risaala, mission bi ak matuk jikko ji. Kon daal bu ñu bëggee tënk sunu jotaayu tey, bayit wi dafa boole pas-pas bu wér, boole balaaxa bu kawe, boole mbëggeel gu dëggu, waaye boole éducation bu am solo. Di melal yonent bi moom Seexul Xadim ci bayit wii, ci maqaamam basari yi bi gën a mat, ki Yàlla tànn, Yàlla jox ko taar, taar boo xam ni mooy dugguwaayu màggal mission ak topp sunaam ak roy ay jikkoom. Tagg yii Sëñ Tuubaa tagg yonent bi mooy poussé nit ki ci mu jëf, ci mu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon wajhu nabiyil muntaxal mujammali ahsanu min kulli munirin mukammali. Jox yonent bi maqaamaam, wàccuwaayam, cërëm, tagg ko, kañ ko, bàkk ko. 6 weer ci at mi mu jëmale ko ci tagg yonent bi, 6 weer mu jëmale ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom. Kon gàcce galaama Sëñ Tuubaa, léppam jox na ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, di ko tagg, di julli ci moom, di ko roy, di leeral sunnaam. Bayit wi ñuy wax ci tagg yooyu la bokk, te Yàlla moo ñu joxoñ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama. Moo Sëñ Tuubaa ne ko dann di ko tagg, di julli ci moom. Bayit wii nag ci bayitu tagg yi la bokk. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay ñu ñëwaat ak yéen ci bayit wi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.